Jaw des naw xambin ci àtte wi doxoon ci diggante sélectionneur national bu football bi di Amara Traoré ak fédération bi. Avocat bu fédération bi di maître Ndiaga Diop xam le ni dàq guñ ko def ba 3 fan ci weer yu ñëw jaadu na, ndax amul lenn loo xam ni yàkkamti na ci mbir mu ni mel.
Dañu laaj àttekat bi mu dàq affaire bi ci kanamu beneen juge bu dul moom, ndax moom juge des référés la, te ñëpp xam nañ ni juge des référés mooy juge boo xam ni ci lu urgent lañ koy saisir, ndax ku wax ni amel nga ma xaalis ba noppi, moom li mu yor moo ëpp li mu wax ne moom nga ko amel, loolu gis nañ ne du lu urgent. Waaye moom, waxtu bi muy wax loolu, yore na sa xaalis, yore na xaalis bu ëpp li mu wax ne moom nga ko amel. Xam nga loolu doonatul lu jàmp.
Gannaaw bu muy représenté maître Pape Jean Sey bi nga xamee ni moo doon taxawal Amara Traoré ci mbir mi, maître Makhtar Diop daal di dàq bépp lay goo xam ni yeneen wookaay indi nañ ko.
2 at yéen a ngi liggéey ba ñu jàpp 3 at. Weer boo koy fay bu ne da nga koy fay mu nekk virement bancaire. Nga xëy benn suba ni ko non, dama lay jox 50 millions boo xam ni maanaam ay billets dama la koy jox, du ma ko def sa compte bancaire, espèce la, ba pare man la avance sur salaire. Mais est-ce que xel mën na nangu ni ñun ñu signé contrat bu porté ci 324 millions, ma jox la 50 millions, pare bindu ma ci contrat bi ni avance naa la 50 millions? Amul fenn. Ba pare ñu wax leen 27 décembre ngeen ñuy jox 50 millions, ngeen ni yéen avance la ci ay salaires yu ñëwagul, te date boobu fekk ñun fayal leen ñu suñ salaire décembre. Nan ngay amee bor fayoo ko, ñëw naan dama lay lebal?
Prolongation ci match bi dox ci diggante Amara Traoré ak fédération bi mi ngi wéy ba 3 fan ci weer wi ñu jëm ci kanamu yoon.
Papa.